Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ñëwati ci xibaar yi nga xamante ni moo ruus fii ci sunu réew ak ci gox yeeg goxaat yi. Bokk na ci ki nga xamante ni moo di Diop Iseg, moom mi nga xamante ni tey demoon na wuy ji procureur, waaye finalement gis nañ ni dañ ko placé sous mandat de dépôt. Problème am bi nga xamante ni amal na ko ak xale boobu nga xamante ni moo di Dieyna Baldé. Waaye booy seet yenn ci ay étudiants yi ci seen ay kon kaddu yëkkati nañ ko ni lépp lu Sénégalais yi bëgg mooy yàq image école bi nga xamante ni moo di ISEC. Bu nu jógee foofu nag, jàll ci li nga xamante ni moo di wàllu wérgu yaram. Cinq cas suspects de coronavirus au Sénégal. Ci biir ñooñu noonu nga xamante ni yore nañu feebar bi, am na ci kenn koo xamante ni ban ko testé positif lañu ci wax. Il s'agit d'un immigrant boo xamante ni mi ngi doon nekk foofu nga xamante ni moo di ca Italie, ñëw fii nag ci Touba, fii lañ ko découvrir. Ba tey ci wàllum actualité, gis nañu ki nga xamante ni moo di xalif général des Mourides, Serigne Mountakha Mbacké, jël ci li nga xamante ni toll na ci 200 millions ci sunu koppar, jox ko état du Sénégal ngir mu gën a may na saytu ci feebar bi nga xamante ni moo di coronavirus. Toujours ci bi la feebar nga xamante ni moo di coronavirus, seetlu nañu ni mi ngi gën a def ay musiba en Europe, particulièrement foofu nga xamante ni moo di en Italie. Am na ci benn cas suspect, benn joueur Juventus boo xamante ni jàpp nañ ni dafa am loolu nga xamante ni moo di coronavirus, ba tax na yenn ci ay joueurs Juventus yëpp mettre nañ leen en quarantaine. Ba tey ci wàllum sport, Rudy Gobert a été testé positif au coronavirus. La NBA décide de suspendre la saison jusqu'à nouvel ordre. Foofu nga xamante ni moo di ca États-Unis itam, joueur boobu nga xamante ni moo di Rudy Gobert, comme ni ñu ko waxee, ban ko testé moom itam dafa am li nga xamante ni moo di coronavirus. Gannaaw bi ñu jógee ci feebar boobu nga xamante ni moo di coronavirus, dañuy yegg si waat fii ci Sénégal, toujours à Thiès kaay. Xale boobu nga xamante ni rayoon nañ ko, muy Marème Diagne, far wa ko rayoon itam, découvrir nañu yenn ci ay bataaxalam yoo xamante ni da ko joxe woon, maanaam yenn audio yoo xamante ni envoyé woon na ko jëkkër ji laataa muy def musiba bi, doon ko fayeeku xaalisam ci ki nga xamante ni moo di jabaram jooju nga xamante ni fi mu ne nii nekkatu fi, muy Marème Diagne. Mën ngeen ko déglu à l'instant même.
Yaayam ci waxam sax ak beneen nijaayam la xam instant bi dañoo taxaw police, ñu wax ko benn affaire mu ne ñu ne ma man bu ma ñëwati si kër gi, bu ma ko woote téléphone, ah fu ma ko romb sax bu ma xoolati. Man loolu noonu wax nañ ma ko, mais man nee naa leen, man nee naa sama xol, man su ma bëggee def dara, yaa xanaa Yàlla suñu borom moo tax du ma def dara. Man daal dama lay ñaan daal, su fekkee mën nañ ma fay sama xaalis, yow nga jàpp si, parce que laaj nga ma tey noo si mën a jàppee pour ma jot sama xaalis. Wa ilaa tamit ñaari solution: ma jot sama xaalis, wa ilaa su ma ko mënul jot nga wax ma man mënuñu laa fay affaire yooyu. Loolu laa bëgg daal instant yi tontu, parce que man tamit li ma bëgg a def, bis ma ko defee tamit, ah dina metti de billaahi. Dem nañ police, ñu may menacé, ñu ma bul wooti Marème Diagne, bul demati seen kër, ah foo ko gisee bu ko xoolati affaire yi, parce que police tamit deful liggéeyam bu mu war a def. Waroon na ma xam ni man ñoom sa liir nañ ay vocalam, war nañ xam ni kon kii dina jot sama xaalis. Waaye dañu ma lan moo lay won ni la yow da nga ko envoyé xaalis. Ma ne ko man moom daf ma leen ni ma papaam daf leen liggéey ak papa ji, parce que papa ji entrepreneur la, papa ji di ko jox ay xaalis bu bëri, mu koy dénk ci comptam. Confiance lañu amoon maa ngi moom, xam nga ko defal 5 ans mosoo leen am ay jafe-jafe xaalis. Xëy na wóolute moom moo taxoon, wóolu ko moo taxoon, moo tax ma koy dénk sama xaalis. Instant bi sama 3 millions 40 mille francs la ma ameel nag. Man nag yaayam ci boppam, façon teraanga bu nekk defal naa ko, façon teraanga bu nekk defal naa ko yaayam. Moom moo mën a ñëw tam ba may def li yaayam di ma jël moom Marème Diagne di ma yóbbu si yoon ci ànd ak seen benn nijaay. Mais kon nag damaa xamatul instant ban àdduna la ñu nekk. Man nag soo gisee ma lay vocal nii, dama lay wax benn affaire daal. Yow instant bii daal sa jabar su fekkee mën nga ko fayal xaalis wa ilaa nga fayal ko, parce que man tamit sa doom la te dama nekkoon ci àll bi di liggéey, xam nga bu baax immigration la muy daj. Maa ngi nii dërëm yoratuma ko, dërëm yoratuma ko. Xaalis ba moo tax ma ñëw Sénégal instant bi. Soo gisee àdduna léegi sëy léegi intérêt daal la ñuy sëyee, intérêt la ñuy sëyee. Soo amee alal léegi mën nañ la sëyee sëyal sëyal. Soo amul alal ko sama genre di taxalaat is la ah ñu xool ku la gën a am alal ñu ànd ak moom. Mais daal li may mën a wax daal instant bi, yow daal loo ci mën a def nga jël sa matuwaay, Soo fay sama xaalis, nga fay ma sama xaalis. Su fekkee daal mënuma jot sama xaalis, man tamit, ah, instant bi yoon jeexul de, yoon jeexul de, te ndaw laa nag. Instant bi nag lépp loo xamante ni dama kaa def, xëy na tamit mu doon loo xamante ni dama ko def tamit ay problème tamit, man teel laa leen a wax sama bopp. Parce que moom dafa dem police ni man wane ay vocal, dama ko doon menacé pour rey ko. Man nee naa leen waa police man menacé naa ko, mais dama juum, moom moo tax. Instant bi nii àdduna dafa doy waar léegi, dañoo nekk si jamono joo xamante ni léegi instant dañuy bàyyi ba problème am, ba dara am ci ñuy suma yëgoon. Damay bañ nag affaire bi ay réccu di ci am daal, damay bañ ay réccu di ci am. Instant bi daal li ci mën a am, yow daal jàppal ni wutal xaalis nga fay.
Lii la leen indiloon ci xibaar, mbokk yeeg xaritu internet yi, di leen fàttali ni leen ba tey mën ngeen abonné ci seen page ak ngeen bës li nga xamante ni moo di touche de notification pour ngeen di mën a am à chaque fois li nga xamante ni moo di sunu ay vidéo. Merci beaucoup et à la prochaine.